Sëñ bi wan tur bi laay jàpp, dinaa si ñëwaat léegi. Mais Amadou Ba en tout cas, député bi daf ko nommé nii directement. Loolu aussi, est-ce que bokkul luy.
Maanaam mënoon nañ man mën nañ ko appliquer parce que règlement intérieur bi ba ko wax. Waaye appliquer wuñu woon ci Sonko. Ndax Abdou Mbow nee na Sonko fal nañ ko mu toog lu parce que lu mat 6 weer dugul assemblée, toog ñëwul assemblée. Kon appliqué wuñ ko ci moom. Kan assemblée Pastef moom jëruñuy appliquer kenn ci tardement ak ay absence ak yooyu.
Boobu responsabilité Ancien président bi.
Nañu démocrate rek. Non, démocrate la mbir mi, affaire yi démocratie la. Maanaam mbir du lu la loi bi may rek nga jël ko. Parce que dina dem ba benn instant loi bi may ñeneen loo xam ne sa kaw doo leen ko mën a jox. Da ngay encaisser di mën a joxe coup. Mais bu fekkee ne da nga ne lépp lu ma loi may dinaa ko def, bis dina ñëw loi may nit ñi benn sañ-sañ ci yow ñu bëgg ko def, nga yor pouvoir ne du fi amee, boobaa désordre ngay indi. Xam nga des fois nit aaya ñu aaya manifestation, nit ñi naan c'est que c'est-à-dire nangul leen argument yi indi. Nit ñi dañu xam du yoon ne, mais dañ leen koy nangul parce que seeni tactique, calcul politique tax ñu def ko. Nit ñi dañ koy nangu. Des fois yooyu ngay encaisser noonu mooy tax ngay mën a bàyyi yeneen yi. Affaire état laa lay wax te ñoom ñi ngi koy def, moo tax jërul luy kii.
Mais Amadou Ba, la personne de Amadou Ba, DPG Ousmane Sonko.
Ñaari Amadou Ba la de.
Amadou Ba bu jàmm ak njëriñ.
Waaw.
Amadou Ba, ñëpp ñu ngi doon xaar xëy na moom ci côté, en tout cas côté finance yu bëri ay questions yu mu waroon poser xëy na Ousmane Sonko. Ousmane Sonko sax wax na ko ci biir waxam ne ko xamoon naa ni ba mu ñëwee moom du ma ko fa fekk. Donc jàppoon ni pour au moins respecter les Sénégalais, bu ñu la xasee ba def député nga mën a respecter di dem ci commission yi, mais également.
Waaw, loolu xam nga loolu tamit.
DPG.
Moom ñëwoon na sa bële paase. Tey la ñëwul. Xëy na dafa am yeneen soxla. Loolu moom du fi gan. Moom mii naan du ma koy fekk. Damay fàttali de kii lu mu fi def xam naa ko. Bi ñuy wàccee, bi ñuy changé régime premier ministre, gàmmu Fassum Bodian la demoon. Damay fàttali nag. Bi ñuy ubbi commission d'enquête ci affaire 94 milliards yi, Ziguinchor la demoon toog, te moom moo xamoon compte bi def milliards yi. Kii moom warul wax kenn dara moom. Moom bu ñëpp di wax dañoo war a
Ah mais rupture la ñu bëgg, li fi doon am te baaxul dañu bëgg.
Moom moo ko doon def.
Député yi joxe exemple di ñëw di ñëw gis.
Xam nga li fi doon am te baaxul, yow mi ko doon def. Xam nga yow mi ko doon def mënoo woote rupture. Yow yaa doon saw ci mbedd mi, yow yaa doon nekk ci mbedd yi tambaambalu, yaa doon reewantu, yow yaa ñëw teg si jiite réew mi ne loolu dootul am, te nga ko doon def. Xam nga kan mooy woote rupture? Koo xam ne mosuñu koo gis ci safaan ba, su ñëwee ne man kat nii laa mas a mel. Fii de kenn laa xam ne mënoon na ñëw moom woote rupture. Kenn. Donte ànduma ak moom, mu jël réew mi ne woote rupture, ne man lii laa gëm, lii laay def. Thierno Alassane Sall dong laa ko xam ci régime ci maanaam ñi ma gis ci politiciens yi. Thierno laa xam, Thierno kese.
Alassane Sall.
Koo xam ne bu gañe woon réew mi toog nii muy doxalee moom ci nekk ci opposition nii muy doxalee, ku ko indee au pouvoir kenn du ŋaang te kenn amul loo ko vaaree.
Amadou Ba dawul nga yaakaar fii.
Non, man li ngay waxuma ko.
Parce que ñenn ñi loolu la ñu jàppoon.
Non, yow loolu nga bëgg a dugal ci bopp nit ñi rek.
Question laa lay poser en fait.
Loolu nga bëgg a dugal ci bopp nit ñi.
Dama lay poser question. Ndax dafay daw.
Man wóoruma, xaw ma emploi du temps. Xaw ma fu mu dem, xaw ma lu kii. Yow mën nga ko jëlee beneen angle. Mën na jël ne Sonko mii li muy wax dëgg bariwul, du ma ñëw toog mu may xas ndax man kilifa laata du ma moroomam. Mën na koo jëlee noonu.
Sénégalais ñoo ko fal ah.
Ah.
Sonko Sénégalais ñoo ko fal.
Loolu du ci dara. Loolu du ci dara ndax sénégalais question yi ñu soxla woon démb pour yu ci bari.
D'accord, nga ñëw ci question yow si instant yi yaa ngi raf ni.
Am na yoo xam dañ ko waxtaane.
Yow yaa ngi raf ni ci question yow.
Am na yoo xam ne Sonko daa jënd glace ci député opposition bi ñu waxtaane ko Kenn laaju ko.
Dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw. Dama bëgg ñu taxaw ci forme bi rek balaa ñu dugg ci fond bi. Xam nga bu ñu ñëwee ci DPG bi, li tax may taxaw ci forme bi moom mooy c'est parce que avant DPG bi, ab Ousmane Sonko bi muy def discours, dafa am ay députés yu absenté. Règlement intérieur maa ngi ko tiim nii parce que man démb damaa fexe ba.
Waaw, yow da ngay wax preuve.
Waaw, dama fexe ba téye règlement intérieur, article mën naa ko sax gën a lire mu gën a leer. Un député qui aura manqué sans motif valable à trois séances successives des commissions et qui ne se fait pas représenter sera déclaré démissionnaire, article 40 du règlement intérieur. Moom moo ko.
Waa, xam nga bu fekkee loi la, loi la, bu fekkee règlement intérieur, règlement intérieur la, donte lépp benn la nag. Xam nga dafa am loo xam ne dafa am solo. Ñun ñi ñëpp ku si nekk mun nga ko jàngat ci sa kër wala nga jàngat ko ci société bi. Léeg-léeg ñun la diw mii de naankatu beer la woon, da doon mandi, da doon def ay njaaxum, tey mooy joxe leçon yu baax ci dëkk bi. Mais kooku da nga koy encourager, wala bu la joxee leçon bu baax doo ko jël parce que da ngay xool jëfi démbam. Kookee da nga koy ñaanal. Ki saaga woon démb taxaw tey ni saaga xaraam bu ko fi kenn defati, kooku da nga ko war a apprécier wala da nga ko war a wax ni sa wax ji duñ ko jël en compte parce que yaa fi saaga woon démb. Loolu sax Alxuraan waxu ko, Alxuraan bëgg ko. Kon bu ñu nee la fi nekkoon démb du continuer di wéy, loolu jàpp naa ni démarche bu baax la.
Ousmane Sonko, bu fekkee dafa def ay dérive ci politique am ba yegg si fii ne dérive yooyu dootu fi am, loolu c'est une bonne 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 démarche quand même, c'est une bonne démarche. Donc nag jàpp naa ni aujourd'hui, même bu fekkee ni damay ñëw ci sa siège bi, redivision la def, waay waay waay, loolu sant Yàlla la. Loolu day wane constance. Say waxi démb nga indiwaat Assemblée nationale, loolu ça prouve que véritablement cet homme là am na constance ci li muy def.
Mais nit ñi mën nañ jàpp ni depuis déclaration référentielle bi ak tey.
Mais boo waxee sax da ngay jëf. Boo waxee 10 at da ngay jëf.
Tey mën nañ jàpp ni si 6 mois yi dara changé gul, moom moo tax ñu jàpp.
Waaye topp di rek ba kañ? Da ngay jëf.
Wala est-ce que duñu
Jëf la ñuy xaar, xaaratuñu ay
Man dama déggul sax li ngay laaj ndax kii.
Non,
Dama ne jëf la ñuy xaar, xaaratuñu mbel mbel.
Wax dëgg Yàlla
Boo waxee 10 ans, soo egsee au pouvoir da ngay ñëw di jëf, ñu xam ne yow yaa ngi jëf, waaye topp di mbel mbel yi rek ba kañ?
Mais D'accord, bon, sama question mooy
Kañ lañ jëm? Amul ah.
Man dama déggul.
mooy est-ce que li tax Li tax nit ñi jàpp, li tax nit ñi jàpp ni fa ma waxee woon fee loolu la waxaat tey, c'est parce que dañu gisul changement ci diggante bi xëy na.
Waaw, nekkoon mu déglu. Laaj. Maanaam jëf yi mu def.
Waaw.
Maanaam lu mu def.
Waaw, maanaam dëkk bi bougé wul, dara bougé wul.
Waaw, mais xam nga dëkk bi, Ouzin, dëkk bi nag dafa am ñu feeñaa ak ñu ñangu nanguwul gis tamit li muy def. Xam nga duñ ne dëkk bi mi ngi dox à 100 %, du ma ko wax. Mais dafa am ñu feeñaa, am ñu nanguwut a liggéey. Am ñoo xam c'est des gens yoo xam mën nañ leen considérer comme des laxistes, ñu bëgg lu yomb, yu nanguwul gis ni dëkk bi am na ak coppite goo xamante ni mi ngi fi am. Xam nga bëgguma dugg ci contenu bi pour walla ni y a des démarches yu ñuy def te nit ñi ñu ngi siy teg seen ay bët, loo xamante ni ñu ngi koy liggéey. Moom en tant que premier ministre kay reconnaître na ni dëkk bi metti na, waaye waxul ni li dëkk bi di metti ñoom am nañ ci une part de responsabilité, donte nag l'État est une continuité, dinañ def le maximum possible pour redresser la situation. Mais bu dëkk bi méttee à ce niveau là, du ñoom ngay impliqué comme responsable numéro un. Tey ki nga war a njëkk a accuser, mais c'est le premier chef, mu di le président Macky Sall, moo fi nekkoon ci 12 ans yi. Lan la ñu def ba dëkk bi toll fii? Dëkk bi nag am na ay coppite. Loolu nag damay bàyyi ba nga dugg ci sa contenu changement. Maintenant nag, concernant Amadou Ba.
Oui, Amadou Ba, l'absence d'Amadou Ba.
Mais règlement intérieur Bu règlement intérieur a ngi nii nga tiim.
Cheikh Omar Anne, ouais.
Yaa ko liiral sa bopp. Ñëpp a ko dégg. Man légaliste la te dañ ci wax moo bu am solo mooy sauf motif. Motif valable.
Valable, ouais.
Kenn xamul si lu mu ne. Mën na am dafa feebar, dafa am gàllankoor, mais bu fekkee nag si tey bakkanam rek la ko teg, règlement intérieur dafay dal assemblée, dafay règlement intérieur bu Assemblée nationale dafay daal di dal si kawam. Kon nag jàpp naa ni bu fekkee ni amul dara loo xamante ni motif bu sérieux la bu ko téye itam, parce que dañ ciy am njort lu rafet jusqu'à preuve du contraire, parce que kenn déglu ko. Te xam naa ni nag Amadou Ba aussi, ak lu ma ko mën a waxal, man ci suma ultime conviction, si li ma gis ci démarche politique am, jàpp naa ni ci logique politique am c'est quelqu'un de très sérieux. Ci li ma jàpp, jàpp naa ni nekkul ci ay kafa yi nangam ak nangam, parce que li mu jot a wane ci élection yi ñu génn nii, am na lu ma si jàngat lu bëree bëri.
Mais Serigne Abdou mi ngi koy wax sànq, du lu bees. Ay mauvaise habitude sax lañ ko mën a tuddee. Nga topp wër dëkk bi, wër Sénégal, fal leen ma, fal leen ma, ñu fal la en tant que député, nga war a toog 6 mois, parce que Ousmane Sonko, mine de rien aussi, daan nañ ko tuumaal loolu. Daf daan toog lu yàgg du ñëw Assemblée nationale. Est-ce que nekkul pratique yooyu moom moo nekk di continuer rek?
Waa léegi pratique yooyu warul continuer nag. Moo tax ma ni démb, nit ki ni mu meloon démb, kenn mën nit mën nañ ko bañ a jàppee ci melokaanu démbam. Nit bon na démb.
Sëriñ jàng Alxuraan.
Nit bon na démb. Mais baax tey.
Jàng alxuraan.
Est-ce que yaa ngi dégg? Nit bon na démb, baax tey.
Ah.
Moo tax ma ni pratique yooyu. Sànq xam nga dama évoqué moo bu am solo. Mooy mu ne li ma le ci ay dérive commune, dérive politique Ousmane Sonko. Parce que nag Ousmane Sonko, quoi que l'on puisse dire, ci trajectoire politique am duñ ne lépp nickel. Am na ay dérive. Am na loo xamante ni mën nañ si pointer le doigt ne li baaxul, li waratul am, doxalin bi waratu war ko def. Man ñaata yoon la fi def ay déclaration, man je ne suis pas d'accord. Déclaration bi mujj def ci presse édition spéciale la moom la ma fekk bi muy wax Macky Sall comme affaire Samuel Doe, j'étais pas du tout d'accord, parce que un président élu démocratiquement, jàpp naa ne bu ñu koy wàccee itam dañ koy war a wàcce façon démocratique. Loolu wax naa ko. Mais li ma mënta nangu rek mooy ñu ni pratique yi fi amoon démb, même moom bu fekkee dafa am responsabilité ci pratique yi amoon démb, est-ce que moom en tant que tey le chef de l'administration dafa war a bàyyi ces pratiques là continuer? Kon mooy en ce cas là rupture du am. Rupture bi nag, boo déggee ñu évoquer le mot rupture, ça ne veut pas dire tout simplement rupture bi ci opposition bi la jëm. Rupture bi ñëpp lay dal, ñi far ci moom ak ñi farul ci moom. Rupture bi ñëpp la war a dal, ñëpp. Kenn waratu fi tooñ nit, kenn waratu fi nangam. Ni ñuy jëfee sur le plan économique dafa war a nekk de manière transparente, inclusive ak.
Tegu ci yoon boo xamante ni aujourd'hui dana wute ak yoon yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon.
Mais ci Hémicycle bi, est-ce que du am na ko 100 %? D'autant plus que le débat, c'était assez technique en quelque sorte, mën nañu ko nangu. Mais d'autre part aussi, El Hadj Malick Ndiaye mi ngi koy rappeler, public bi de temps en temps dañu doon yuuxu Abdou Mbow, c'était pas galant aussi. Ñun dañuy xaw a am kersa buy wax, parfois nga dégg ñu koy yuuxu, léeg-léeg nga dégg am ñu naan ko kiriku ci suuf, peut-être duñ ko segg ci micro bi. Mais attitude yooyu dañ ko yàgg a xeex Assemblée nationale. C'est vrai que député yi xaw nañu am benn, am nañu respect laa mën a wax ci Abdou Mbow, ci maanaam député majorité bi, mais public bi aussi am nañ ci responsabilité. Pourquoi ñu permettre public bi ñëw de temps en temps ñu yuux Aïssata Sall, Abdou Mbow, loolu aussi?
Waaw, xam nga loolu lu ñu waroon préparer la. Parce que man bëgguma ñuy jël référence ci parlement yeneen yi. Xam nga, souvent dañ lay wax ni même bi fi suñu parlement bi yëngoo, mu amay xuloo, xeex, ñun la le parlement français wala le parlement européen nii lay fonctionner. Boo demee nit sax dañuy jël 16. Mais ñooñu duñu ay modèle. Parce que ñun, quoi que l'on puisse dire, ñun dañu am ay valeur, am ay modèles yoo xam dañu ko war a jaay. Ñun dañu war a yaru. Bu ñu toogee, mën nañ waxtaan suñu biir. Ku si nekk jël sa xalaat, parce que loolu mooy démocratie. Démocratie mooy man ak Abdou Nguer mën nañ toog, mu wax ni mu jàpp ni réew mi noonu lay doxee, li mu d'accord ak li mu d'accordul. Mais lépp daf koy teg si yar ak teggin. Ma ne tamit ma jox ko cër si li muy wax itam. Wax ko si yar ak teggin. Bu ñu ko defee, bu ñu paree, dañuy joxante loxo. Mu jaar nee, ma jaar nee. Loolu bu ñu ko doon def, jàpp naa ni benn xiir ak xiiroo ak ŋaayoo du fa am. Maintenant nag, loolu dañ ko war a transposer à l'Assemblée nationale. Parce que quoi que l'on puisse dire, ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Man rafetluwuma un député ak fu mu mën a bokk ak lu mu mën a wax, parce que si mission parlementaire la nekk. Je ne suis pas d'accord un député élu par le peuple sénégalais ñëw à l'Assemblée nationale di wax, ñu ko di yooxoo. D'accord ma ko, parce que bañ koy def Sonko neexuma. Buñ ko doon def Guy Marius Sagna, neexuma. Kon nag buñ ko defee Abdou Mbow aussi, neexuma. Maintenant nag, le président de l'Assemblée nationale aussi jël na responsabilité, mooy wax na, recadré na ses députés, nee na élégance bi ngeen amoon na ngeen ko continuer, parce que loolu moom mooy cëram, foofu la mun a yem. Parce que ki nga yuuxu mun ko perturber logique am. Te loolu nag, comme dañ ko dundoon sous le magistère du président Macky Sall, ñu jàpp ni c'était une mauvaise pratique. Waruñu ko bàyyi muy continuer. Man loolu laa jàpp.
D'accord. Alors bu ñu ñëwee nag, parce que
Xaaral, moom daa am lu wax ci lislaam.
Ah.